يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit ñi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, ziyaara leen, dalaat ak yéen ci seen chaîne bii di Tivaouane 24, seen mbokk, seen xarit Pape Omar Kayre. Mbokk ñi, tey ñoo ngi fii ci Ndiassane, ci résidence bi nga xamante ni tabarakallahu moo nekk fii di résidence Cheikh Bou Kounta Ndiassane. Tabarakallahu, tey ñu nekk ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nga xamante ni jugee nañu Tivaouane, ñëw fii ci dëkk sunu maam Bou Kounta Ndiassane ci gàmm gi, tey jii ci bisu gàmm gi, ak seen mbokk, seen xarit Pape Omar Kayre. Tabarakallahu, Tivaouane 24, niñ leen ko waxee woon rek, lépp loo xamante ni dafa bokk ci diine, bokk ci sunu mag ñi, tabarakallahu, bu daañu leen koy wan ci seen chaîne bi di Tivaouane 24. Moo tax tey ji ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xamante ni sunu mooy sunu dëkk maam Bou Kounta Ndiassane, mi nga xamante ni tabarakallahu njàngaleem ku ne xam na ko, waaye tamit liggéey bu rafet bi mu def ci diine jeeg lislaam ji ku ne xam na ko fa tabarakallahu. Ba tey bis bi mu wootee leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Tivaouane 24 di ci ànd ak yéen tabarakallahu. Léegi nag du ñu def leen lu dul daal di ànd ak yéen ci biti tabarakallahu, dëkk ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi, ñi nga xamante ni ñëw nañ fi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu daal di waxtaan ak yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan. Mbokk yi, ñu daal di dem tuuti ànd ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Comme niñ leen ko waxee boobu ba léegi, ñoo ngi fii ci Ndiassane ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu taxaw ak koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci fi nga xamante ni moom mooy Jomaay Ndiassane. Dañ koy bàyyi rek mu wax ak yéen ñi nga xamante ni nay seetaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu xadara bi nga xam ni moom la ñu nekk, muy Njaasaan, te tey xalifa bi di Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh Abou Mouhammad Kunta, mi nga xamante ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di leen ziyaara ci turu doomam yi fi nekk yépp, macha Allah. Di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen a bàyyi seen yitte yépp ñëw fii ci bis bi, nga xamante ni bis bi kenn waralu ko ku dul borom Njaasaan, borom Njaasaan di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Tey bi nga dikkee ba gis Ndiassane ak nit ñi ni ñu bàbbeekoo, ñëpp ñëw, mobilisation bi nga gis fii ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg bi ma am dafay dellu rek ci li borom Njaasaan waxoon ne analyse rafaxtu Mustafa al Karim fii qaaba qawsayni maa jeylaani atlaani rabbi alal asraari fa fustu bi siri lezil kaylaani. Borom Njaasaan nee na: muridana kun abidan wa nasikan mustamsikan bi qablillahi lbaani fala tumayizan wala tufarriqan ibada rabbil xalqi wal akwaani man xaala laa ilaha illa allahu fa kun lahu awnan bil iqtixzaani. Yëg-yëg bi ma ci am mooy la borom Njaasaan waxoon daan ni: yow sama taalibe, képp koo gis muy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nangu la doon mindaanam, boo yaboo sax gàddul ko ay dàllam. Looloo tax mbooloo mi ma fi gis yéem na ma, yéemu ma, ndax borom Njaasaan waxoon nañu ko ci njëlbeen ga, macha Allah.
Lan ngay wax ci taxawaay bi nga xamante ni xalifa général bi nga xamante ni moo jiite njaboot gi yëpp, taxawaay bu rafet bi nga xamante ni am na ko, yow lan nga ciy wax?
Waaw, taxawaay bi xanaa di ci kontaan rek, tey ñaanal xalifa bi yàlla na fi yàgg lool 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 te ànd ak wér, ndax la maamam borom Njaasaan nekkoon ba tey moom ca la nekk. Tey nag yan biñ ko yan dafa diis lool, waaye mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax, moom Cheikh al Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay.
Ndax am na looy waajal ñu xam la ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga yàgg bégal doomu aadama yi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na looy waajal ginnaaw bu nu gàmmoo ba noppi?
Waaw, am na lu ñuy waajal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it am na lu ñuy waajal ci sëtam bu tedd bii nga xamante ni xabroom laa nekk tey, muy Cheikh Abou Mouhammad Kunta borom Njaasaan, ki waral ñu bàyyi suñu yitte yëpp. Li may waajal nag, ku ñëw tey kër maam Alaaji Maam bu Mamadou, ci xalifa ba nga xamante ni moo génn duniyaa bu yàggul dara, Cheikh al Bekkaay toog, ku fa ñëw di nga dégg li ñuy waajal yëpp, incha Allah.
Ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la bàyyi nga joxe sa kàddu gu mujj.
Waaw, xanaa di leen sant rek, di jaajëfal képp koo xamante ni ñëw nga ci gàmmu gi, di leen dénk rek li sëriñ bi ndénkaane, mooy ku fi ñëw na nga àndaale ragal Yàlla, kuy demit na nga yóbbaale ragal Yàlla, macha Allah.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, tey ñu fekk la fii ci Ndiassane ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo waraloon tey sa teewaay fii ci Ndiassane?
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Ñu lay delloo nuyu di la ziar. Sama teewaay Ndiassane lu ma yàgg am sabab la pour ñëw, waaye sama benn mbokk daara ci ñuy wax Zeyna Abidine Kunta, doomu Alxaaji Maamu Kunta, moo gën a tax ma ñëw ndokkale ko ci bés bi, waaye ñëw fi fekk fi sama bopp, ndax sama mbokk daara la woon. Ziar ci bis bi ñuy wax ngénte yéen Seydina Muhammad, comme ñoom niñ koy defee, ñëw di yemale comme Tiwaawan ak Ndiassane ak fépp. Waaw, dëgg la, Tiwaawan laa féete, waaye fépp fi nga xam ne dañ fay màggal Seydina Muhammad rek maa ngi fa. Képp ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah ngay woot ci li nga xam ne lu Yàlla gërëm la, fooy ku ma fa wooy ma ñëw.
Bi nga ñëwee tey Ndiassane ba gis mobilisation bi, nit ñu bari ñëpp ñëw ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sama xel dafa gën a dal, ndaxte Seydina Muhammad moom amuñu ko dul moom. C'est la première fois ma ñëw ci gàmmu Ndiassane, waaye bu ma fi ñëwee sant naa Yàlla bu baax. Waaw, ndax Seydina Muhammad moom fu ñu ko wootee ñëpp daje fa, day gën a dalal xelu jaam te amuñu ko dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay gërëm.